وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. صدق الله العلي العظيم.
الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين. إخواني وأخواتي نحييكم. Mbokk yi, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu ak tayit di baal ñépp ak ci weeru màgg bi ñu nekk, muy weeru koor, shahru ramadanul mubarak. Comme ni ñuy nuyoo ba tey, ustaas bi ma dendal, sama ustaas bi maa ngi koy jagleel nuyoo, waaye tamit di nuyu tamit ak Cheikh Mouhamad Niang ak ñi koy jàppale ñëpp. Comme ni ñuy nuyoo tamit suñu raisa, suñu présidente Sayida Maymuna Fay, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, ci effort yi muy def yëpp li xidmati ahlil bayt. Comme ni ñuy nuyoo tamit mbooleem ku fi teew rek, góor ak jigéen, ak mbooleem aada yëpp yi fi nekk yëpp, macha allah. Xanaa rek di kontaan bu baax a baax a baax ci hadal mahrajaan, muy festival, ndax festival bu ne am na, waaye bii festival boo xamante ni li ko tax a jóg moo di waxu Yàlla, muy alquran alkarim. Hada alquran muy téere Yàlla boobu nga xamante ni, muy téere Yàlla boobu nga xamante ni bi mu koy wàccee ci Suñu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko wàccee ci weeru koor wu màgg wii, muy weer bu màgg, waaye tamit muy téere bu màgg, waaye tamit mu wàccee ko tamit ci yonent bu màgg a màgg, macha Allah. Kon alquran moomu mu nekk téere boo xamante ni dajale na ay xam-xam ci biiram. Am na ay xam-xam yoo xamante ni ëmb na ko, loo xamante ni hudan linnaasi wa bayyinatin min al huda wal furqaan. Kon mu nekk loo xamante ni kitaabu hidayatin, livre la boo xamante ni, téere la boo xamante ni daf ñuy orienté naxwal ahdaaf pour ñu mën a dox jëm ci objectif yi. Te fii ñu nekk nii ak ci jamonoy tey jii, dañoo nekk ci àdduna boo xamante ni ñi ngi taxaw amaama taxaddiyaatin kasiira, ci ay défi yu baree baree bari nag, rawatina nag hada taxaddi, défi bii nga xamante ni mooy lan? Mooy at tanmiya. Tanmiya buñ ko waxee, comme ni ko oustaz waxee léegi, moom la ñuy wax développement. Mais nag ban développement? Tanmiya ijtimaaiya, développement social. Ndax luñ ñuy wax suñu noon yi, luñ ñuy wax mooy lan? Al umma al islamiya umma mutaxallifa, loolu lañ ñuy wax. Dañuy wax ne umma boo xamante ni dafa deltu ginnaaw, te pourtant umma raaqiya la. Lu tax? Ndax am na lu kenn amul muy alquranul karim, waaye am na lu kenn amul muy yonent bi sallallahu alayhi ak waa këram. Xanaa nag dafa fekk na loo xamante ni xadiisu saqalayni xaw nañ koo sàggane, muy lan? Inni taarikum fiikum amrayni maa in tamassaktum bihima lan tadillu, kitaaballahi wa itrati ahla bayti. Loolu rek moo indi jaxasoo gi am fii yëpp ci àdduna bi yëpp. Ba tax na yaakaar naa dañuy dugg ci suñu mawdu. Ñun nag suñu thème dañ koy fixé ci at taawun. Taawun foofu lañ koy fixé, muy dimbalante ci diggante jullit ñi. Lu tax? Pour lan? Pour mën a développer lii nga xamante ni mooy al mujtama al islami, suñu société islam. Ba tax na avant loolu, tanmiya ci départ comme moo ëmb lépp, dafa nekk mawdon boo xam ne sujet boo xamante ni chercheurs yeeg, xalaatkat yeeg, philosophe yeeg, ku ci nekk mi ngi ci bind, ku ci nekk it mi ngi ciy bay waaram, ndax li mu làmb moo bari, te ku ci nekk ak gëm-gëm ba nga mën di am, ak saqaafa ba nga mën di am, ak aadaat ya nga mën di am, yooyu yëpp lu ci mën di nekk rek, ñëpp d'accord nañ ne tanmiya ijtimaaiya dafa nekk mawdu muhim, sujet la boo xam ne dafa am solo. Rawatina léegi nag mu des lan mooy lan mooy relation alquran bi haadihi tanmiya al ijtimaiya, ma alaqatu alquran bi haadihi tanmiya al ijtimaiya. Relation boobu dañ koy delloo rek ci waxu Yàlla subhanahu wa taala, muy wax ci suratul Hud al aya 61, muy wax lan? Bismillahi arrahmani rahim, huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Kon Yàlla subhanahu wa taala moom moo njëkk a ishaara, moom moo njëkk a junju développement ci aaya bi. Muy lan? Dafa wax, buñ seetloo aaya bi, dafa wax ci ñaari moo yu am solo, muy lan? Muy al insha ak lan? Ak al i'mar. Insha boobu nag, buñ ko dee xool, création boobu yaakaar naa commencé na si tawru état bi nga xamante ni moom la Yàlla bindee subhanahu wa taala doomu aadama ci commencement, muy bi mu koy def nutfa, mu commencé min maa il mani, foofu la commencé si ndox mànniyu, mu àgg ak moom ba ci alaqa, mu àgg ak moom ba ci mudra, mu àgg ak moom ba def ko mu nekk janiin, utal ko ruu, màggal ko, utal ko ay yaram ak yàpp ba mu juddu génnee ci biiru yaayam, nekk ala hayatil insaan al kaamil. Kon mën nañoo gis ne loolu mooy Insha bi tax Yàlla di wax loolu. Mu commencé nag juddu, continuer tufuulaam ba mu nekkee xale, ba ba muy àgg al murahaqa, adolescence, waaye tamit ba ba muy àgg ila marhalati shabab, mu dem ba nekk jeune, doon waxambaane, waaye tamit mu continuer noonu ba ba muy doon màggat mu ñor xomb. Te bu ñu xoolee étape bu si nekk si étape yooyu, yaakaar naa dafa étape la boo xamante ni jël na awaaman adida, ay années yu baree baree bari. Ñu continuer si loolu, Yàlla taklif ko an yastaamira al arda, mu war a investir nag ci kaw suuf. Investissement boobu nag moo tax li moom la ñuy wax tanmiya. Doomu aadama, yaakaar naa bu ko Yàlla takliful woon loolu, bu ko ko sasul woon, xam na ne moom ci capacité mën na ko, moo tax mu sas ko ko. Isan kon ñu xam ne tanmiya boobu ak istismar boobu, investissement boobu dafa nekk loo xamante ni dafay taxaw mu nekk ay don yoo xamante ni ay may-may Yàlla yoo xamante ni Yàlla moo ko planifié ci doomu aadama. Kenn ku nekk nag war cee mën a exploiter, waaye kenn ku nekk it war cee mën a bay waaram. Ñu gis ne pour matal tanmiya boobu nag, il faut ñu am na ay outils, ay aliyaat, ay asalib mutaaddida yu baree bari pour mën cee réussir. Waaye nag ñun yaakaar naa benn côté bii rek la ñuy làmbu, bàyyi ñi ci des ñu làmbu feneen. Muy lan? Muy ataawun, ñu fas yéenee dimbalante ci suñu biir. Suñu ko defee, yaakaar naa dinañ am li nga xamante ni natija bu nga xamante ni moo tax Yàlla wàcce ñu ci kaw suuf. Ndax Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax naan baada auzu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Kon bu ñu demee ci suuratul maida, Yàlla moo ngi ko fay wax mu naan nañu dimbalante ci ak mbaax, waaye nañu dimbalante it ci ak ragal Yàlla. Kon bu ñuy dimbalante ci noonoo wala ci ay bàkkaar yi neen, ñu gis na bir boobu, mbaax googu dafay dox ci suñu diggante ñun en tant que nit, waaye ragal Yàlla googu dafay dox ci suñu diggante ñun ak Yàlla. Kon bir boobu nag moom lañu war a taxawal fii ci àdduna, ginnaaw ba nga xamante ni ñoo ngi liggéeyal nag suñu àllaaxira. Te buñ ko dee taxawal fii ci suñu àddina, di doxal relation yi ñunu neen en tant que former benn société islamique bu normal, gëm nañ ne taqwa gii nii danañ am ëllëg ngërmaane Yàlla su fekkente ni rek diine moo ko tax a jóg. Loolu moo tax lu mel ne genre festival yi, lii lépp ci xeeti taawun la, ndax dimbali ku ne xam na ni GIE yaa ngi taxaw, ku ne xam na ni jigéen ñaa ngi taxaw, ku ne xam na ni góor ñaa ngi taxaw pour liggéeyal Yàlla, pour liggéeyal Alquran. Kon taawun dafa nekk loo xam ne wasiyatu sama, dafa nekk loo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko dénkaane, loo xamante ni fondement bu ñu ko xoolee mooy lan? Mooy développement social ak ci domaine am yëpp nag, domaine yëpp. Looloo tax nag suñu fiqh, al fiqhul islami, soo xoolee pour mën a def tanmiya boobu, pour mën a def taawun boobu, soo xoolee daf ko dimbalanteeg nit ñi. Nan la dimbalanteeg ñoom ak nan la leen wax? Dafa tëral ay règlement. Règlement yi mooy lan? Mooy daf koo commencé ci fan? Fil usrati, ci biir famille bi. Ci biir famille bi la njëkk a commencé a taawun. Ndax lan? Ndax dafa ilzam, dafa waral nit ki, muy ku góor ki wala boroom kër bi, azawj yunfiq, moom mooy dépenser, moom mooy ki nga xamante ni moom mooy saytu soxnaam, lépp lu mu soxla mu defal ko ko. Waaye tamit loolu moo tax moom yow mi nga xamante ni yaa dem ba màgg, yow yaay ki nga xam ne yaa war a dimbali ëllëg kan? Say ñaari waajur yi nga xam ne dañoo tële. Waaye tamit xaanun boobu da koo yeggale ci nga xamante ni xale yi nga xam ne majeur guñu, say doom, yow yaa leen war a taxawu, yow yaa leen war a dimbali ba ñu àgg fa ñu waru àgg. Kon.
Dimbalante googu dafay commencé ci famille bi. Léegi nag tattasi daairatuha, après nag daaira bi commencé di yaatu tadrijiyan, ndànk ndànk, naxwal mujtama, mu fas yéenee jëm ci société bi. Ci nan looloo tax al xikma al ilahiya wal fiqh al islami moo tax mu tëral xuquuq shar'iyya yoo xamante ni ay droit yoo xamante ni jullit war na koo mën a joxe moroomu jullitam. Pour lan? Pour lu développer société bi. Looloo tax mu tëral lii nga xamante ni moom la ñuy wax zakat, azaka, ñu joxe ko. Talan ci xeeti ndimbal la bokk. Ak lan? Ak xumus. Ak lan? Ak sadaqa, di saraxe te Yàlla tax. Ak lan? Ak hadiya, muy addiya ji nga xam ne ñu ngi koy joxe suñu sëriñ si. Yooyu yëpp mu nekk loo xamante ni ay xeeti taawun la, ay xeeti dimbalante la yoo xamante ni bu ñu si jàppee ëllëg mën naa développer société bi te dina tax ñu mën di taxawal projet yu baree baree bari. Suñu xoolee suñu université yi, yooyu ci la bokk. Suñu xoolee boo ci place bii ñu nekk, fan la jógee? Bu ñu àndul woon takaatuf, nekk benn mbagg, jàppoo, dimbalante, yaakaar naa yii yëpp du taxaw. Kon mi ngi noonu. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax naan taawun boobu nag warul mën a am tànk ku ci nekk jàppewul sa bopp, gëm ni kii sa mbokk la te nga doxal ko. Ndax Yàlla moo ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Kon faaw ñu mbokkoo ñun ci suñu biir ba pare. Bu ñu mbokkooyee, kenn ku nekk nag bañ a rëy rëylu ci kanamu moroomam. Ku ci nekk nga am yërmaande goo xamante ni di nga ko doxal ci sa diggante ak sa mbokkum jullit. Loolu mooy tax muy indi lii nga xamante ni mooy dimbalante googu. Ba moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu koy wax ci hadis bi, mu naan: man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama, wa man yassara ala mu'sirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira, wallahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axihi. Kon mu ngi noonu, muy wax naan képp koo xam ne dindil nga naqar koo xamante ni sa mbokkum jullit, Yàlla dana la dindil ëllëg naqar goo xamante ni ci sa mbokk. Waaye tamit képp koo xam ne jàppandal nga koo xam ne dara jafe na ko, yaakaar naa Yàlla ëllëg dana la yombalal say mbir ca àdduna ak si àllaaxira. Kon nee na Yàlla dina dimbali jaam bi nga xam ne toujours mi ngi dimbali moroomam fii si àdduna. Loolu nag mooy tax ñu am benn résultat. Mooy ban résultat? Mooy li Yàlla naan: wabtaxi fii ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka wala tabxi al fasada fi l ardi inna allaha la yuhibbul mufsidin. Kon ci natiija boobu la ñuy àgg rek. Mooy lan? Mooy lépp loo xamante ni ëllëg li la Yàlla séddee nga fas yéene koo bokk ak lii nga xamante ni mooy say moroom pour société bi mën a avancer, waaye pour ëllëg it nga mën cee am ngërmaande Yàlla. Waaye tamit yaakaar naa ñu bañ a yàq. Loolu moo tax mooy tax ñu mën a taxawal ay projet, injaaz ko fii asra'i waqtin. Dimbalante googu ñuy def moo tax projet bu ñu sumb man koo def asra waqt, ñu mën a tanfiis loolu mu àgg. Ndax bu ñu xawaxee, jële nañ ci imam Baqir muy wax naan: man macha fi xaajati axiihi muslim azallahu llahu bi 75,000 malak walam yarfa qadaman illa wa kataba allahu biha xasana wa xatta anhu biha sayi'a wa rafa'a laha biha daraja, fa ida faraga bi xaajatihi kataba allahu lahu azza wa jalla biha ajra xaajin wa mu'tamar. Kon imam Baqir fii li muy wax yëpp mooy lan? Mooy dimbalante rek. Ndax waxuma la dara, waaye xéewal yim ci wax rek tax na kenn ku nekk war cee mën a sonn. Pour lan? Pour ñu mën a am société bu normal. Waxuma la dara, waaye fayub Yàlla bañ cay am rek. Ndax nee na koo xamante ni boo jógee teg tànk rek ngir soxla si nit, nee na Yàlla dina la keralee 75,000 malaaka yoo xamante ni ñoo lay wër di la keral. Te tànk boo yëkkati Yàlla dina la ko fay. Waaye soo paree, Yàlla dina la fay fay goo xamante ni comme fay ki nga xam ne dafa aj Màkka wala ki nga xam ne dafa umra. Waaye nag suñu jamonoy tey jii, mu'tamaraat yi bari na, mu'tamaraat islamiya yi bari na, yeneen ak yeneen bari na ci diggante réew yi ak yeneen ak yeneen. Waaye gis naa ne nazariya bi, théorie bi daa ëpp fuuf pratique bi. Tanmiyal ijtimaaiya suñ ko mënee am, dañuy lëkkale lii nga xamante ni mooy nazariya, théorie bi, ñu boole ko li nga xam ne mooy pratique bi, pour ñu mën a am société boo xam ne raqin, pour ñu mën a am société boo xamante ni ëllëg ci kanamu noon bi duñu mën a dara. Ëllëg bis bu ñu àndee, incha Allah, bépp coono wala bépp projet bu ñu sumb, incha Allah, dinañ ko mën a taxawee. Di ñaanal ñëpp, di jéggalu bu baax a baax nag ci kàddu yi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor, te lépp luñ fi wax rek ci njuumte ngeen jéggal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te pour lan? Jullit ñi dañu gëm ni Alquran mooy téere bi gën ci wàllu développement, ci wàllu politique, ci wàllu économie, ci wàllu santé, ci wàllu défense, lépp mi ngi ci biir Alquran. Tey jii ñu di leen diriger, ay noon di leen diriger ba pare di leen jëmale fu leen neex te ñoom mënuñ ci dara. Te boo leen laajoon tey ana ban, wax nañ ko sànq ci biir aaya bi bi ñuy ubbi, hudan linnaasi wa bayyinatin min al huda wal furqan. Aaya bi kese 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 kese, bu ñu ko joxoon gëddam tey, jullit ñi ñooy diriger àdduna bi. Beneen aaya bi mooy inna hada al qur'ana la yahdi lillati hiya aqwam. Lan mooy hiya aqwam? Mooy xeetu dundu doomu aadama bu muy def, Alquran moo ko mën a orienté ba mu àgg ci mën dund dund bi nga xam mooy correspondre ak dund bi ko Borom bi subhanahu wa taala sant bi mu ko wàccee kaw suuf pour mu représenter ko. Kon mbokk yi, soxna si li mu ñuy ñaax daal mooy nañ dellu ci Alquran, jéem a fexe orientation ñu Alquran jox, ñu topp ci ginnaawam, mu yóbbu ñu loolu ñuy wax vers l'émergence. Alquran kese moo mën a indi émergence ci àdduna bi ba ñëpp yëg ni ñu ngi dund Alquran, ñu ngi dund Yàlla. Fekk defuñu ko, du ñu dem fenn, dañuy sonal suñu bopp rek. Kon soxna si, ñu ngi lay gërëm di la sant. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi, yal na Yàlla leeral dënn bi, yal na la Yàlla gën a may courage ci barke Yonent bi. Waaye it yal na say morom bari ci jigéen ñi, ndax li ñu constaté tey ci jigéen ñi, loolu ñuy wax parité ci àdduna bi, bu fekkonte ni ñoom dañu koy defee ci lu mel nii, soo moytuwul góor yi dinañ ko xaw a accepté tuuti. Waaye yemale bii ñuy wax ni daanaka amul sens ci Alquran, amul sens ci l'islam. Kon lii lañ soxla ci jigéen: fu góor taxaw def ci Yàlla mbaa wax ci Yàlla, jigéen taxaw def ci Yàlla mbaa wax ci Yàlla lu mel noonu. Loolu la ñu sàkku ci ñëpp. Ñu ngi ñaan soxna si, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral cër yi, yal na la Yàlla gën a taxawu, yal na Yàlla gën a xóotal xam-xam bi. Jërëjëf, jazakallah xeyran, incha Allah. Mbokk yi, waxoon nañu sànq kii nga xam ni moo war a traité ñaareelu waxtaan bi, ki ko war a taxawee mooy docteur Souaïbou Kébé. Mu nekk mustasaar, conseiller la ci ministère de l'Intérieur, mooy Antoine Félix Abdoulaye Diome. Waaye malheureusement, maal asaf sadid, yónnee nañ fi ni way juru ministre bi moo wàññeeku, way juru ministre bu jigéen moo génn àdduna. Loolu moo tax mu am empêchement, mënul ñëw. Waaye ñu ngi woo samaata Cheikh Moussa Ndiaye mu ñëw, incha Allah, remplacer ko fi, incha Allah. Faddal samaata Cheikh, incha Allah. Micro bi, waaw.